Dama naan ban combat nga dem stade seetaan ko mu marqué la ba mënoo ko fàtte, nga dem stade seetaan ko wala nga toog jàkkaarloog télé bi, mais combat bi la gën a marqué ci làmb, ban combat la?
Marqué si ban côté maanaam?
Marqué mën na doon combat bi la gën a neex wala bi la gën a métti, mais combat bi gën a des ci sa xel, combat boo xam ne mënoo ko fàtte.
Mënuma koo fàtte.
Waaw.
Doomu Dàngu, Sokh.
Sokh doomu Dàngu.
Waaw.
Kaw bi.
Waaw.
Boobu moo la gën a neex ci moo la gën a marqué ci làmb.
Moo ma gën a neex.
Parce que combat choc la woon quand même.
Waaw.
Sokh jóge Pikine bàbbeeku.
Waaw.
Doomu Dàngu jóge Tëngéej.
Ba pare jóge woon ci defet.
Waaw, jógoon ci défaite contre Ramdan.
Waaw.
Sokh jóge ci victoire contre Mobile.
Waaw.
Ñu boole leen deuxième kii bi, deuxième tour bi.
Waaw.
Boobu moo la gën a marqué ci làmb.
Moo ma gën a marqué ci làmb.
Maa laaj yaa tontu, on avance. Malick Niang, da ngay seetaan football?
Bu baax.
Ban équipe mooy sa équipe?
Ban équipe mooy sama équipe?
Waaw.
À part Sénégal.
Waaw.
Real Madrid.
Real Madrid.
Waaw.
Real ngay supporté?
Real laay supporté ak Sadio Mané.
Non, Sadio Mané ñëwaguma ci joueur bi, ñëwaguma sa joueur préféré, sa équipe laa la laaj.
Real Madrid.
Real mooy sa équipe.
Waaw.
Mën nga ma limal cinq joueurs yu mës a jaar Real?
Cinq joueurs yi mos a jaar Real.
Waaw, yoo xam ne mës nañ sol maillot Real Madrid.
Ba pare bàyyi.
Waaw. Yoo xam ne jóge nañ fa: Raúl González Blanco.
Luis Figo.
Luis Figo.
Ronaldo bu Brésil.
Ronaldo, Luis Nazario.
Roberto Carlos.
Roberto Carlos le Brésilien.
Zidane.
Yazid Zinedine Zidane. Kon yow Real ngay supporté, te yow Real bu baax bi nga ma jox, parce que Real 2003 2004 moom nga ma jox nii.
Moom laa la jox, waaw.
Benn instant, kan mooy sa joueur préféré?
Sadio Mané.
Àdduna wërngal këpp. Sadio Mané mooy sa joueur.
Mooy sama joueur.
Maa laaj yaa tontu. Rakk ji, kan mooy sa waykat Sénégal fi, kuy way nga kontaan?
Ki way ma kontaan?
Waaw.
Ki way ma kontaan, Youssou Ndour la.
Youssou Ndour.
Waaw.
Sunu papa Youssou Ndour.
Waaw.
Moom mooy way nga kontaan.
Mooy way.
Mooy sa chanteur préféré.
Sama chanteur préféré.
Youssou Ndour international interplanétaire.
Waaw.
Kan sa comédien préféré, kan la?
Sama comédien préféré.
Waaw, ko xam ne bu actionné rek nga ree ba waaw ba wàcc.
Ñànku.
Ñànku Falamaleen.
Waaw.
Borom 100 francs.
Waaw.
Moom mooy sa comédien.
Mooy sama comédien.
Maa laaj yaa tontu. Rakk ji, série sénégalaise yi, ban série mooy sa série préférée?
Idole.
Idole.
Waaw.
Moom ngay seetaan?
Moom laay seetaan.
Kan mooy sa acteur ci film bi?
Serif Man.
Serif Man.
Waaw.
Le dof dof lu man la.
Waaw.
Moom mooy sa acteur.
Mooy sama acteur.
Non, mooy loolu. On avance. Rakk ji, sa plat préféré lan la, sa coob préféré?
Sama plat préféré.
Waaw.
Ñànkatang ak diwtiir bu am bëgg ci am ay genre de yooyu noonu, xam nga bi ma lay wax.
Xam naa bi nga Mooy bu baax bi.
Bu koy plat préféré. Bu baax waaye noonu.
Kon instant bi fan yi xam nañu.
Waaw.
Instant bi ku invité Malick Niang Junior rek.
Na préparé boobu.
Waaw, maa laaj yaa tontu, on avance. Rakk ji, yaa ngi Kounoune ah?
Maa ngi Kounoune, waaw.
Waaw, question bi ma lay laaj, Kounoune bokku ci. Fan moo la gën a neex ci Sénégal? Ban koñ, ban quartier, ban gox, ban dëkk, fan moo la gën a neex Sénégal?
Dagana.
Dagana.
Waaw.
Dagana Fouta.
Waaw.
Ka Haalpulaar.
Dagana mooy dëkk bi ma gën a neex si dëkk yi.
Loo fa am?
Sama baay fa la juddoo. Samay maama nga fa. Samay mbokk nga fa. Samay doomu ndey, samay xarit. Ñëpp ñu ngi Dagana, quartier bi ñuy wax Rëbës.
Rëbës.
Sama fierté la foofu noonu.
Dagana ay Haalpulaar ñoo fa ëpp de.
Am na ay Haalpulaar.
Yow lan nga, lébu?
Man du ma lébu.
Lan nga?
Man kay xaw ma ma doon sax. Olof lañ may wax daal.
Olof lañ la jàppee.
Waaw, moom lañ.
Nga jàppee sa bopp olof.
Waaw.
Baax na. Kon daal Dagana moo la gën a neex Sénégal.
Dagana mooy sama dëkk bi ma gën a neex.
Ci Sénégal.
Waaw.
Léegi question ma lay laajaat ni Sénégal bokku ci ah, mais ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi, ban pays foo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk?
Waaw, États-Unis.
États-Unis d'Amérique.
Waaw.
Da ngay rêver dem fa.
Waaw.
Maa laaj yaa tontu, on avance. Rakk ji, nga liggéey tekki dal ci am alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Tekki am alal yu bari.
Waaw.
Dimbali samay waajur.
Moom ngay njëkk a def.
Moom laay njëkk a def avant tout. Lu ñu soxla day pare ba pare. Ma door a wax ak leen.
Soog a jublu leneen.
Waaw.
Mais daal waajur yi ñoom ngay njëkk a taxaw.
Moom laay njëkk a taxaw.
Defal leen li ñu bëgg ci àdduna.
Li ñu bëgg ci àdduna ma defal leen ko.
Ndax pare jublu ci leneen.
Ba pare door a jublu ci leneen.
Nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, loo fi jëlee?
Lu ma tere loo xam ne dañ ko fee war a jëlee.
Waaw, yow nga xëy un jour ñu ne la Malick Niang am nga benn baat ci réew mi, loo ne lii jëlee leen ko fi, ñu jëlee ko fi, lan nga fi jëlee?
Liñ fi war a jëlee quoi.
Waaw.
Cigarette si xanaa.
Cigarette tux.
Dérange na ma trop.
Moom nga fiy jëlee.
Waaw.
Maa laaj yaa tontu, on avance ah. Mais benn instant dama naan mbër mi fii ci Tëngéej seen équipe yi, gis nga fa ay mbër yoo xam ne war nañ mën a téye làmb ji un jour?
Amul ku fa nekk te warul mën a téye làmb ji. C'est que am nañ jom ji.
Waaw.
Am nañ fit bi. Fula ji, entraînement ji dañ koy teg ci yoon.
Mais kan ñan nga ciblé exactement ñii bu ñu góorgóorloo war nañ mën a téye làmb ji un jour?
Ñëpp ñu ne si équipe bi ñëpp.
Jox ma ay tur.
Su ma lay jox tur équipe yëpp laa lay limal.
Jox ma yow ñan nga gën a wóolu na ñii Gëm nga ne un jour danañ téye làmb ji?
Doomu Ndàngu.
Doomu Dangu.
Góor gi étudiant.
Aha, góor gi étudiant.
Mbalka.
Mbalka.
Tidiane Faye. Rambo. Aziz 2. Ndaanaan Ndaanaan Junior.
Ah boy boy.
Kaani Sadam.
Kaani Sadam koy mel ne.
Waaw. Jordan bu Kunun. Ak Seexa Kayma bu Noflaay.
Ñii ñëpp gëm nga ne bu ñu góorgóorloo war nañ mën a téye làmb ji?
Tëngéej gi yëpp, bëri bu fi nekk war nga mën a téye làmb ji si sa loxo nag. Maa ngi nuyu sama xarit, sama doom ndey Gamou Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama Di ko ñaanal Yàlla.
Gamou Gueye kooku am problème nag. Gamou Gueye moomu.
May ko ndam, di ñaanal Soq Gamou Gueye daan ko jël bu rëy.
Ah, comme maa ngi noonu de, Gamou Gueye Sokh rek, arbitre génn seen diggante.
Ak bi génn seen diggante, Soq mooy arrière.
Yaa loolu.
Gamou Gueye nga xam si combat mu arrière, musul arrière.
Diggante ma Pape Ndoye ba mu taxawee, Seydina am naa combat, mu ne ko am, mu ne ma Pape Ndoye, mu ne ko ii rak, non non rak, combat boobu loolu dafa métti, mu ne ma garaawul, dama koy daan.
Waga la.
Non non, Gamou Gueye beneen genre la.
Gamou Gueye waga la.
Gamou Gueye beneen genre la waajooju.
Waaw, moom du bëree, may sama xel di def ay xel ñaar yi nii.
Mais fi mu dugg booyu Pikine bi.
Fi mu dugg.
Fi mu dugg.
Da ciy génn.
Booyu Pikine bi, yow da nga jàpp ne Sokh instant bi dafa pare pour xajal kenn mu jàll?
Soq bu paree pour xajal, ñun dañuy forcer, ñaanuñu ko dara.
Sokh de xam naa ne parewul pour xajal kenn, loolu leer na ma.
Ñaanuñu ko mu pousse de, dañ koy pousse.
Ah, yéen a koy pousse.
Ñoo koy pousse pour ñu jàll quoi.
D'accord, dégg naa la bu baax. Mbër mi, mbër yi nekk au sommet, mbër yi nekk ci kaw, ténor yi, kan nga ciy rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre ak moom?
Ñu nekk ci kaw quoi.
Waaw.
Li nga xam ne dama rêvé arbitre génn suñu, dama war a bëre ak moom.
Waaw.
Modou Lo.
Modou Lo, le roi des arènes.
Waaw.
Da ngay rêvé un jour reporter bi ne attention, Malick Niang Junior à gauche, Modou Lo à droite.
Waaw.
Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante, roofoo nañu, Malick Niang Junior, Modou Lo, ñu ngi bëre, ñu ngi xeex.
Waaw.
Loolu da nga koy rêvé.
Dama koy rêvé te sañ naa koo rêvé.
Sañ nga ko rêvé kay. Parce que yaa ngi takk ngeen di bëre.
Naa ko trop, waaw.
Mais li la yóbbu ci niveau bi Modou Lo toll, est-ce que xam nga ko?
Waaw, ñu ngi koy gëstu. Am na luñ ci jot a xam, mais ñu ngi gëstu.
Am na loo ci jot a xam.
Waaw.
Lan nga jàpp ne moo la fay yóbbu?
Premièrement jom bi.
Waaw.
Fit bi.
Waaw.
Fulla bi.
Te lépp a ngi fi.
Lépp a ngi fi.
Instant bi da nga pare pour def retour, xàll benn yoon jëm ca kaw.
Dama pare pour lépp lu ma mës a dal ci làmb ñu fàtte ko.
Ok.
Dama bëgg ñu fàtte ne man mos naa bëri sax.
Parce que faux départ nga def.
Waaw.
D'accord.
Dama bëgg ñoo xamante ni lépp lu ma mës a def ci làmb ci ginnaaw, ñu fàtte loolu noonu, ñii ni Malick Niang bu bees.
Bu bees tax.
Bu bees tax, waaw.
Prêt à tout pour.
Waaw, jot na.
Ah, baax maa laaj yaa tontu rek ji.
Waaw.
Damay faral di wax sama boy ne série du yem ci benn épisode. C'est la première fois may ñëw ñu jàkkaarloo si waxtaan.
Waaw.
Xam naa ne warul yem ci tey. Li ma ni woon ci question jeex na, lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy maa ngi nuyu sama waa dëkk bi yëpp, Kounoune Ngala fi mu dëkk. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, xam nga, di wax nag gis naa seen mbëggeel ak seen cofeel si man, ñu may jàppale si côté yëpp. Jooyatuma dara si làmb. Lépp lu mu daan gis Kër Mbaye Fall ma koy may topp di may bëri ji, maa ngi koy gis fii jamono jii nii, te sama xel dal na bu baax. Di nuyu waa Kounoune bu baax a baax. Xam nga, di sant ñi may jàppale ñëpp ñëpp. Borom Daaru Salaam maa ngi koy sant bu baax a baax. Turam dëgg lay bañ ma wax quoi, mais bàyyi ma wax borom Daaru Salaam. Maa ngi ko sant bu baax a baax. Pape Sow daf may jàppale si samay combat. Maa ngi koy sant ak Alsane Diop. Elu. Xam nga, su ma limee damay juum. Sama Baay Faal, Baay Faal dëkk bi. Ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Tout le monde.
Waaw. Roxaya moo may jox reer parce bi ne fii moom sama jigéen la, sama lépp la, daf may jàppale bu baax a baax. Ak fi ma fekk léegi nii, Cheikh dibiteri bi, daf may jox reer chaque jour. Des fois daf may woo, ma ko noonu damaa génn.
C'est ça.
Rus mu jox ma reer. Adja Marème mooy gérer ndékki li. Chaque jour daf may jox ndékki te du ku ma si fay mu bañ. Maa leen di sant bu baax waa Kër Mbaye Fall nag. Newuñ ne tuxu na dem na ko nañ ko bàyyi. Tey jii ñun ñëpp fi lañ yenn, presque ñu bari fi lañ yenn. Xam nga, maa leen sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Sama ñaari seex Ousseynou ak Assane, sama yaay, yaay seex. Sama waa kër Tan Oley, xam nga, Tan Sira.
Jërëjëf.
Sama mafia bi, Katel Geng, Njaga, Sas, Vito, xam nga, Kojo, Boda, Iso, gaa yëpp, Papa Ndiaye mën ma koo ñàkk sama Baay Faal bi. Ñoom ñëpp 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 maa leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Di bëggee man laa ma entier.
Jërëjëf. Te gis ngeen de sama gars yi, ni la fay demee saa su ne. Ah, ñoo ngi woon fii ci Kounoune, ñëwoon seet si Malick Niang Junior bu écurie Songane Gueye. Mbër maa ngi, ah, c'est comme j'ai l'habitude de dire.
Na ko ma fàtte Pa Omar Diop, Pa Omar Diop.
Diop.
Nesta, Maa ngi koy sant bu baax a baax, daf may jàppale bu baax a baax si samay combat, mën ma koo ñàkk a sant.
Jaajëf.
Maa ngi koy bëggee bu baax a baax.
Omar Diop fu mu nekk?
Mu ngi fii Kounoune cité enseignant.
Ok.
Waaw.
Da ciy jàpp.
Da ciy jàpp bu baax.
Jaajëfatee. Kon loolu Pa Omar Diop moo ko moom. Waaw, di leen wax des que ne sama gars yi, c'est comme j'ai l'habitude de le dire, kii mooy mbër mi. Bëggatuma mu taxaw su mee ko taxaw ci géew ñu ne kii kan la, mais bu sumee koo taxaw ci géew nañ ne Malick Niang Junior mi ngi nele. Mbër maa ngi nee na gars yi nañ jël avance bi, mi ngi pare retour bu yéeme. Jël leen avance bi bëreeg Malick Niang Junior. Di leen jox di daje rek bu beneen yoon. Ziar ziaraat, jaa ngeen jëf sama gars yi. Ca mbër.